Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bës fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bës fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله حمد الشاكرين ونؤمن بالله، نحمد الله حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين ونشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين وخالق السماوات والأرضين ومكلف الجن والإنس والملائكة المقربين أن يعبدوه عبادة المخلصين. فقال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وما لله إلا لله دين الخالص المتين، فإنه أغنى الناس الأغنياء عن شركة المشاركين. والصلاة والسلام على نبيه محمد سيد المرسلين وعلى جميع النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد انكشف لأرباب القلوب ببصيرة الإيمان وأنوار القرآن أن لا وصول إلى السعادة إلا بالعلم والعبادة، فالناس كلهم هلكى إلا العالمون، والعالمون كلهم هلكى إلا العاملون، والعاملون كلهم هلكى إلا المخلصون، والمخلصون على خطر عظيم. فالعمل بغير نية عناء، والنية بغير إخلاص رياء، وهو للنفاق كفاء. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a teey, di nuyoo bi lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sant Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, sant woy sant yi te di ko gëm, ngëmu way wóolu yi, tey saxal waxdaaniyatum bennoo moom Yàlla, saxalu way dëggal ya dëgg-dëgg, di seede ni moom benn buur amul bu dul moom, mooy borom mbindeef yi, moo bind asamaan ak suuf, moo togg nit ak jinne ak jaamu Yàlla ak malaayka yi, ñi nga xam ne almuxarrabin nañ. Ñoom ñëpp nag bindu leen lu dul ngir dara, lu dul ngir ñu jaamu ko rek, jaamu ko way sellal. Mu wax ni: wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diina. Kon loolu buñ ko junjee rek ci muxaddima bi, muy ubbi bi nga xam ne moom lañ ubbee wax ji, dana daal di wane liñ bëgg a jëm ak liñ bëgg a wax. Mu mel ni dañuy bëgg a indi leen émission boo xam ni seen mbokkum taalibe di leen ko defal, mu ñuy wax sëñ Mouhamadou Diaw. Mu mel ni dañ leen alxames ba nag dinañ leen ko tegal ay 17 heures ci ngoon, muy émission bu ñuy tuddee Xóotul Xulóob. Mu mel ni ci lañ leen di bëgg a dikkalaat nii. Mel ni dañ koy bëgg a tàmbali nag, te di sàkku ñëpp ñu ñaanal ñu ñoon ko wéyal nag mu sax. Xam ngeen ni lépp lu jaam bi def ci kaw suuf, la ca ëpp solo lay tax mu baax mooy li ñuy wax yéene. Yéene moo lal lépp, mooy tax mbir ràññeeku ba ñu xàmmee ko. Gis nga julli sax, yéene ngay jiital bu fekkee yaa ngi julli. Boo dee jàpp, yéene ngay jiital. Lépp lu baax looy def lu nekk, yéene moo cay jiitu. Kon moo tax ñu tànn tomb bu yéene ba koo ubbee émission bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, insha Allah. Ndax Yàlla defal na ko ci yéene ju sell te nangul nu ko, laqal nu ko foo xam ne yàq yëggu fa. Ñuy tàmbalee nag ci bala ñoo dugg ci émission bi, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare, tey tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni mooy alxalifatul am li taifatil muridiya te nekkal fi Seyxul Xaddim, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi mu yenu ba mu àggale ko fa mu ko bëggee ca nam ko yéene. Kon niñ leen ko waxee, boo demee ci Alxuraan da ngay fekk borom bi tabaraka wa taala di wax: wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu dina. Loolu boo ko déggee, yéene daal nay dugg ci biir, mooy digaluñ leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te di ko sellal, ñu jaamu Yàlla gi di jëmmi Yàlla kese kese kese, dara bañ caa bokk lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Donc su boobaa yéene ji nga yéene ci jaamu Yàlla gi, Yàlla rek nga ko yéene sa borom, waaye dugaloo ci leneen nga xam ne Yàlla kese la. Kon loolu ci la yéene daal di dugge ci ni ñuy ubbee waxtaan yi.
Boo demee ci tasawuf, nit Yàlla ñi dañuy wax ni nit ñëpp dañoo alku ba mu des boroom xam-xam yi, ba mu des boroom xam-xam yi. Waaye boroom xam-xam yëpp dañoo alku ba mu des ñiy jëfe seen xam-xam. Waaye ñiy jëfe seen xam-xam ñëpp dañoo alku ba mu des way sellal yi. Waaye way sellal yi itam ñoom ñi ngi ci danger bu mag a mag, ngir rek nga xam ne daal mucc daal yombut. Ndeem nit ñëpp ñi ngi ci alkande ba mu des ñi xam, waaye ñi xamit alkande li fekk jëfewuñ seen xam-xam. Waaye buñ dee jëfe seen xam-xam it taxul ñu mucc, ndax il faut ñu boole ca sellal muy ixlaas, ñu door a mën a mucc. Te sax sellal boobu sax buñ ko ci dugalee du tee ñu ngi ci xatar, ñu ngi ci danger ndax jafe-jafe. Xam ni jëf ju àndul ak yéene, fal amalu bi xayri niyatin anaun, coono kese kese la. Wa niyatu bi xayri ixlaasin riyaa, maanaam yéene joo xam ne àndul ak sellal itam njistal la. Ndax mën ngaa yéene, yéene moom mooy ràññee li nga bëgg a def ak ci kan la jëm ak fan la jëm. Boo ko defee, bu fekkee ixlaas amu ci, sellal du Yàlla kese tax, bu boobaa day nekk njistal. Ndax boo yéenee ba noppi loo ca bàyyi waale xel lu dul Yàlla rek, njistal daal lay dugg. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Te ixlaas bu àndul ak dëggal itam, muy sidqu, ànd ak taxqiiq, wóorli ko la ngay def dëgg-dëgg, day rek muy naaw. Loolu itam mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon boole sart yooyu yëpp mooy tax li ngay jëf Yàlla door ko mën a nangu. Xam ngeen ni jëf joo xam ni dañ koo def namm ca lu dul Yàlla, jooju jëf day muuru, jooju jëf day suulu, te it kenn du ko nangu. Ndax gis nga ci Alxuraan suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi wax: "Wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura." Waaw, nee na ñi nga xam ne dañuy jëf te taxuma ñuy jëf, bu ñëwee damay taxañ seen jëf yi ñu yoroon yëpp, def ko ni pënd buy naaw rek, mu daal di tasaaroo, daal di dem. Loolu nag nit jullit bu nekk war na koy moytandiku. Am na fu mu waxaat ci Alxuraan itam, baada auzu billahi mina sheytaani rajim, qul in tuxfu maa fi sudurikum aw tubdu ya'lamuhu llah. Lépp lu ngeen nëbb ci seeni dënn, man Yàlla xam naa ko. Bu ngeen dee jëf, bu dee man Yàlla képp maa tax, xam naa ko ci seeni xol, ca na ngeen ko jàppe ci seeni dënn. Bu fekkee leneen dugg na ci lu bokkut ak man it, man Yàlla xam naa ko. Kooku suuratu Ali Imran la nekk, aaya 29, boo demee da nga ko ci fekk. Moo tax ñu jëli Seydina Omar radiyallahu anhu mu wax ni dégg na yonent bi wax benn bis ni innama a'maalu binniyaat, mu ni jëf yëpp mi ngi tegu ci yéene, maanaam lépp looy jëf rek la nga ci yéene rek ngay am. Kon nag booy jëf, bala ngaa tàmbali jëf, xoolal li ngay yéene mooy lan. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, nit ku ne nag la mu yéene rek lay am. Fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Maanaam képp koo xam ne ak gàddaayam dafa jëm ci Yàlla, jëm ci yonent ba, dana am Yàlla ak yonent bi. Koo xam ne ab gàddaayam nag dafa jëm ci àdduna, joo xam ne da koy jëm, wala soxna soo xam ne da koy mën a takk fa mu gàddaay jëm rek lay am. Loolu nag daa mel ni bi ñuy gàddaay di jógee Makka jëm Madinatul Munawwara, Yàlla dafa xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ne ci xol yi saxaaba yi kenn ku nekk. Am na ci ñoo xam ne dañoo jóg di gàddaay ngir dégg nañ alal ju bari Madina, commerce dox fa, mbay dox fa, tàndarma ja bari, am fa alal daal yomb, ñu daal di nañ gàddaay ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ndax nu am alal. Kon ñooñu Yàlla taxul ñu gàddaay, suñu Borom xamal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am ci koo xam ne am na soxna su labat ca Makka. Soxna sa gàddaay ànd ak mbokkam, mu xam ni bu gàddaay topp ko dana ko ñàkk, tax mu gàddaay moom dem topp soxna sa ba mu demee Madina Munawwara mu daal di koy takk. Ñii nag jóg ñoom ngir rek yëkkati baatu Yàlla ak taxawal diine, taxawal lislaam. Suñu Borom nag wax yonent bi ni ko nag xol yooyu yëpp wuññi naa la ko nga gis ko, xam li ci nekk. Waxal benn xadis boo xam ne ñoom ñëpp da nga leen ci tënk. Yonent bi daal di wax xadis boo xam ne xamal leen daal yéen a ngi nii di gàddaay dem, waaye ku ne la tax ngay gàddaay rek di dem mooy la ngay am. Kon loolu mooy yéene, mooy innamal a'maalu binniyaati. Gis ngeen Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy taalif téere bi ñuy wax Xuqal Bukaahu, noonu la ko tàmbalee: innamal a'maalu binniyaati wa niyati tabaruku bi saadaati. Ndax ni kon nag ndeem jëf yëpp ci yéene la tegu, kon sama yéene mooy barkeelu ci sang yi may bëgg a tudd ci biir téere boobu di Xuqal Bukaahu. Nga xam ne sëñ bi moom tànk bu masaan teg rek yéene la cay jiital, door a teg, door caa teg jëf ja nga xam ni moom la cay teg. Bu ko defee jëf ja du neen mukk, mukk, mukk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it waxoon na feneen ni ñi ëpp ci ñiy texe ci sama xeet wi mooy waa Perse yi. Daal di wax ni baraana ku ñu rey ci diggante ñaari sàppe, ñëpp defe ni texe nga, te fekk sa yéene rek la la Yàlla àtte. Masalan mooy maanaam jenn waaye ngi nii, jullit la, mi ngi ànd ak saxaaba yi di xeex yi.
Waaye bi muy dem daal am na lu ko tëkk taxawal baatu Yàlla, muy ilaahu kalimatullaahil ulya. Loolu rek taxu koo jóg. Waaye am na leneen lu mu wiise ci biir xare ba lu bokkut ak loolu. Kooku nag loolee mu ca wiise rek loolu lay am. Noonu la ko Yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Kon ndeke ab jullit a ngi nii ànd ak gaa yi di xeex ba yéefar yi daaneel ko ci diggante sàppe ya, ñu naan texe na, texe na, te fekk booba la ko taxoon a jóg bokkut ak xare, waaye du mën a amee ca loola ak texe. Loolu mat a bàyyi xel bu baax. Moo tax suñu Borom wax ni in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Maanaam ñaari kuréel bu fekkee dafa am seen diggante, fekkee ba ñuy defaroo yéene nañ defaroo am ca biir, ndax léeg-léeg ay nit ñëw ni nan defaroo te fekk defaroo ga laluñu yéene ca biir, am na leneen luñ ci lal, bu dee war lañ lal wala yeneen. Rek defaroo danaa ca tawfeex ngir daal di juboo ca na ngeen ko bëggee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwaat ci xadis ni na ngeen xam ni Yàlla xoolul seen jëmm yi, xoolul seen jëmm yi. Borom bassin bu rafet baag borom oto bu rafet ba ñëw gaare kook yooyu yëpp Yàlla xoolu ko. Yàlla daal li muy xool mooy seen xol yi lay xool ak seen jëf yi. Loolu mat a bàyyi xel bu baax, ndax yéene ci xol lay nekk, xol moo koy jàpp. Kon ndéem yéene xol a koy jàpp nag, te Yàlla moom yéene ji la am soxla, moo tax xol bi ci boppam lay xool. Kon lépp loo xam ne noo ngi koy def rek, Yàlla na Yàlla dogal muy loo xam ni daañ ko teg ci yéene, ndax Yàlla mën nu koo nangul, ndax loolu rek mooy tax mu nangu ko. Moo tax Yonent bi alayhi salaam waxaat ni suñ Borom tabaraka wa taala yomal xiyaam ab jaam dana ñëw taxaw ci kanamam, fekk jëf na jëf yoo xam ne sax yu rafet lañ koy teg, ndax malaaka yi bi leen Yàlla ne xoolal leen ma jëfi jaam ji, jaam bi, biñ ko xoolee gis julli yi, gis koor yi, gis yëpp rek, dañu daan ni jaam bi daal moom jëf ju baax rek la daan def, ju rafet. Ndekete yoo booba Yàlla moom ma ngay xool xol ba, te xol bi malaaka yi mënuñu ko xam. Su boobaa nag bu téere ba dikkee ba agsi ci moom nag, Yàlla danaan lem leen ko ba mu jekk, ñu lem ko ba mu jekk. Malaaka yi ne ko noonu koy def, mu ne ko sànni leen ko Borom. Ñu ne ko ah, yow suñu Borom, kii nga xam ne julleem yu sell yeeg kooram yeeg natt asakaam yeeg aj Màkka yeeg yëpp, nga naan sànni leen jëf ji. Mu ne leen waaw, daa am yu bare bari yu ne ci biir yoo xam ni moo tax, waaye du sama jëmm ji. Kon nag delloo leen ko jëf ji. Kooku boo demee ci al ajwibatu wal wasaaya, sëriñ bi gën na ko faa leeral bu baax a baax, ba nga xam ne ku ko xool da nga ko gën a gis ca nam gën a leere. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax, loolu lépp ci wàllu yéene la rek. Nit ñi nag ñeenti xaaj lañ ci ni ko Yonent bi tënkee alayhi salaatu wasalaam. Nee na jenn waaye ngi joo xam ni Yàlla da koo jox alal, jox ko xam-xam, mu jël xam-xam ba di ko jëfee ci alal ja, nga xam ne xam-xam bee koy leeral yoon wi mu war a jaar ak fan la war a dugal alal ji ba dara du ci yàqu. Xam-xam bee koy jox, ndax xam-xam mooy tax nga mën a xam loolu. Ki xamul dara moom du xam fu mu war a jaar, du xam fu mu war a dugal alalam. Léegi benn waaye ngi ni moom amul alal, amul xam-xam, mu daal ni cëy, su ma amoon xam-xam bii waa ji am ak alal ji mu am, kon de fii mu ko def ci Yàlla kese laa koy def ba mu jeex tàkk. Yonent bi nee na alayhi salaatu salaam nee na kooka moog waajoo ya yor alal ja, yool ba leen di Yàlla yi fay ñooy tolloo kembe, du ko dara, te moom yéene dong la def, waaye amul alal, amul xam-xam. Keneen ki ci des itam Yàlla jox ko alal te jox ko xam-xam, mu réer, mu jël alal ji di ko dugal foo xam ne waru ko faa dugal, ak di ko dugal foo xam ne bàkkaar la cay am ak ay duma. Beneen waaye gis ko daan ne ah, kii de ni muy def mooy yoon wa, man de su ma Yàlla joxoon alal nii rek laa koy def, dama koy yàqate rek di ko dugal ci barab yi nga xam ni barab yi fo la ak caaxaan rek, kon ci laay def alal ji. Kooka suñu Borom wax ni mook borom alal ji ñoo bokk bàkkaar, te fekk moom yéene dong nga ko te dugal, waaye amul alal, deful dara. Kon loolu mat a bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, ñu ngi leen dénk ñuy rafetal yéene yi bu baax a baax ci lépp loo xam ne noo ngi koy def. Moo tax Anas Ibnu Malik nee na bi nga xamee ne ñu ngi génn di xare ji, xare bu ñuy wax Tabuk, xaswatu Tabuk, ku xare bu siiw la woon ci jamonoy tàngoor wu métte métti. Nee na bañ cay dem, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ demee ba ca ba xare ji ba wàññi ko, dani ay nit a nga ca Madinatu Munawwara, nu bàyyi leen gannaaw, ànduñoo ak nun xare ji. Waaye maa qata'naa waadiyan wala watinaa mawti'an yaqiizul kufaara wala anfaqnaa nafaqatan wala asaabatnaa maxmasatun illa sharakuna fi zalika wa hum bil madina. Yonent bi ni ñooñu de ban génnee Madina, xur wun génn, xur wun dox ba génn ko rek, yool buñ na cay fay noo ko tolloole, te ñoom ña nga tëdd ca Madina, demuñu fenn. Foo xam ne joggi nañ fa suñ tànk bii, muy luy merloo yéefar yi wala luy tar ci ñoom, yool buñ ci am noog ñoom a koy bokk, te ñoom génn ñu biir Madinatu Munawwara. Dépasse buñ dépassé ci xare bi, génnee ko ci suñuy poche, yool boobu noog ñoom a koy bokk, te ñoom génn ñu Madinatu Munawwara. Xiif buñ jot ak mar ak coono ak met, yool ban ci am noog ñoom a koy bokk, te ñoom ñu nga ci biir Madina, génn ñu Madina dem fenn.
Ñu ne ko: "Waaw, yow ki Yàlla yoon, loolu lu ko waral? Ñoom ña nga toog ci biir kër ya, tëdd ci seeni kër, nun nu ne ci coono beeg métti bi, ah, nga ni nooy bokk lañ ki." Yonent bi ni: "Waaw waaw, ndax dañ koo bokk nun ci yéene, ndax lii nu yéene moom lañ yéene woon, waaye dañoo am ngànt moo tax ñëwuñu, dañoo am ngànt moo tax ñëwuñu, waaye li nga xam ne mooy suñu yéene moo doon seen yéene." Kon ba tey gis ngeen yéene ni mu amee solo, ndax ñoom seen yéene ju rëy joojee rek moo tax Yàlla jox leen loola, waaye du jëf joo xam ne dañ koo jëf, ànduñu woon ak itam ñi nga xam ne ñooy dem ca xare ba. Kon gis ngeen ni ñooñu demoon ci xare ba, toggoo coono yaag métit yaag yëpp, coono baag métit wala muy bari bari, yool ba nga xam ne moom lañ cay am, ña tëddoon Madina demuñu te seen xol yëpp nekk ca xare ba ngir liggéeyal Yàlla, waaye nag am nañ ngànt lu leen tee mën a dem, waaye seen yéene yooyee moo tax Yàlla boole leen ak ña xare ji woon ab yool. Kon nañ xam ni yéene lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Kon nañ moo tax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wax ni képp koo xam ne yonent bi nee na woon képp kuy xare ji, looy sàkku ca xare ba rek loolu ngay am, loo yéene ci xare ba rek loolu ngay am. Moo tax bañ demee kenn ku ne la nga yéene woon rek loolu am. Moo tax li ma ci bëgg waxaale mooy mbaraana, moo tax am na ñoo xam ni daw nañu dëkk si Touba te lu yàgg-yàgg duñu fi jëriñ mukk mukk mukk, ndax la tax mooy yéene ja ñu duggee ci dëkk bi bokkut ak yéene ju sell ja nga xam ne moom la borom dëkk bi sañte woon dëkk bi, bokkut itam na mu fi bëggee woon ba tax mu am fi ndam lam fi am. Waaye ko fi duggee yéene ju sell jooja itam da nga fi am ndam loole nga xam ne moom la fi sëriñ bi amoon. Kon yal na Yàlla sellalal yéene yi te xiirtal na ci lépp lu ñuy def Yàlla rek tax, lu ñuy wax it Yàlla rek tax. Émission bi ñuy def itam ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal na ci ba lépp lu ñu ciy def na Yàlla kese kese kese, dara lu Yàlla bu ñu ci dugg. Kon ñu ngi taxawlu foofu di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقلبك على سادات الأموات.
أبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.